Lépp ba ni suñu borom ñëwee moom ci moom ak coobareem jëlee ko fi, mu ne tànn sëñ Modou Aminta, jàppe ko na mu jàppe woon waajuram ak Sëriñ Seex, ñu ànd ak moom lépp nag. Lu ci ne lu ci bari mën nañ koo seere, xanaa ñàkk a fekki ko ba muy ne ci kër Sëñ Fallu, te boobay fekk na noo ngi ci, waaye te du mag gone la, waaye lu ci bari ci xam ko ci moom laa ko nangoo. Mu topp Sëriñ Modou Aminta ba Yàlla dogal ci moom dogal yi muy dogal ci ku ko soob ci jaamam jële ko fi.
Kon daal bu ñu xoolee ne yoon da koo tarbiyewu.
Da ko tërbiyewu. Fu ne la ci aw mboolem ku fi mas a ne jot na sa ngërëm, mboolem ku fi mas a ne rek yoon tam jaar ci yow jot na sa ngërëm.
Moom ginnaaw bi nga xam ngërëm yi tam, bëggoon nañoo xam ay jikko yi nga xam ne moom la melowoon taalibe yi mën a xool ci moom di ko roy.
Xanaa doonoon doo ku taalibe rek te woyof toy, ku woyof la woon, ku lewet la woon, ku tabe la woon it. Yooyu jikko moom xam naa ko ci moom. Meram de bariwut man lu ma ko gis. Mu ne foofu nag ginnaaw sëñ Modou Aminta ba sëñ Modou Aminta dem ba Yàlla jox ko ci mu doon Cheikh Ibra Fall, ànd ak ñun, mu topp ci ginnaawam, mu toog toogaay Cheikh Ibra. Liggéey fii itam ci liggéeyu Cheikh Ibra boo xam ne nii mën naa ni ca Cheikh Ibra ba ci moom lañ ko jëkk gisee. Ñu liggéey ndogoom yi muy toog, nga xam ne wax nañ ni sëriñ bi moo ko digaloon Cheikh Ibra, muy dox ba agsi ci moom. Yóbbu na ko foo xam ne fii nii ci melokaan, wax dëgg Yàlla musta am ci kenn, ndax man ndog yi ci bari fekk naa ko. Sëriñ Cheikh daanaa yónni su koy ndoxam bi jiitu ànd ak donge bool yi wuti kër gu mag. Daanaa ko def it jëlee ko kër Cheikh moomu jëm Mérina ci sama Baye Assane, ñu dikk ko yóbbu. Waaye ndog yu mel nii suñu Cheikh jëm moom, wax dëgg Yàlla ci moom rek lañ ko mos a gis.
Mu mel ne gis nañu itam ginnaaw ndog yi itam daan na taxaw ci liggéey kër Sëñ Tuubaa yi, gis nañ liggéey ci liggéey bu mucc ayib.
Waaw, liggéey kër Sëñ Tuubaa yi amul ci benn liggéey bu ñu ko mos a jox boo xam ne bii nii du na mu war a mel rek melal na ko ni.
Asalaamaaleykum.
Liggéey yëpp li ñuy wax kër Sëñ Tuubaa gi ci hélico ci këram gee yi ñu jox te yëggu ko te nekk ba nëgë ni muy stade bi ci yoonu Njaaréem bi, man ku fa dem xam ni li jàmbaara ko sémb te jàmbaara koy liggéey te dana ko yóbbu fa sëriñ bi bëgg. Rakkam yi li gën a amati ci moom ñu solo mooy ñi mu bokkal Cheikh Ibrahima ñépp a ko nangul ci ànd ak moom ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Fukki buntu kër Cheikh Ibrahima yëpp, ndax dañ ci boole kër Maam Saliou Fall. Liggéey bi ñëpp ay ñëw, kenn desul. Dañuy ñëw di teewal seen jëm, di indi seen la ñu am ci wërsëg, di ko def ci liggéey bi. Kon loolu moo lay xamal rek ni ñëpp amoon nañ cawarte ci ànd ak moom ci lu mu ne. Ñëpp te ci liggéey bi rek. Kenn kër gu ci ne, ci buntu kër yi, kër gu ci ne, bu kilifa ga fa mag ñëwul it, am na ñu yebal ñu ko fa nekkal, ñu naan la dalub sëñ diwa nga ne, dalub sëñ diwa nga ne, dalub sëñ diwa nga ne.